Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu fu ngeen mën di nekk ak nu ngeen mën di nekkee. Nuyoo bi gën a sell, gën a tedd, ñu tibbee ko suñu xol, jëmee ko seen jëmm yi tedd yi sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy nit koo xamante ni wërsëg da koo jafe, da koo jomb. Ñu bëgg cee indi ay leeral yoo xamante ni képp kum jafe rek, boo ko defee, incha Allah Yàlla dina la xéewal. Dangay jàng Fatiha 7 yoon. Boo defee ba pare, nga def astaghfirullah 70 yoon, mooy 70 fois. Boo paree, nga def salaatul fatiha 70 fois. Bu ko defee ba pare, nga daldi jàng yaa razaqu 111 fois. Boo paree, nga tëjee ko 70 salaatul fatiha 70 fois. Soo koy def nag, yaa ngi koy def heure yoor yoor, waaye képp ku ko saxal di ko def, incha Allahu taala, lu lay wërsëg jafe-jafe jafe-jafe, Yàlla dina la tàggatal wërsëg, incha Allah. Ñu leen di gërëmaat bu baax, di leen wax na ngeen abonné ci seen chaîne bi. Loolu lañu amoon lu ñu leeral. Bu beneen yoone ñëwaat ak leneen, incha Allah. In uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.